Joyal ci ay kàddoom. Bu noppee kilifa yi ñu ngi fi toog, ñu bàyyi leen ak seeni kàddu.
Nogay da ngay toog ci wetu Ibou, toogaay bi gën a neex. Baax na noonu.
Yàlla dogal na sunu sëriñ mi ngi nii toog, si Malick moom Sëriñ Mbaye Sy Abdou, sunu bàyyi sunu lépp. Su ko defee ñu bàyyi ak docteur kàddu gi. Bu noppee rek incha allah sunu goro yi ñu ngi toog, kilifa yi ñu ngi toog ak xarit Modou yëpp, ku ci am kàddu jox la kàddu.
Ñu sant suñu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, docteur nee na ñi gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ci nekk ñu lay wàcce sa wàcce waay.
Nee na ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku nekk ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay.
Di nuyu sëñ Modou mi nga xam ne mooy sababu teewaay bi,
Nee di nuyu nag Serigne Modou mii nga xam ne moo sabab jotaay bii,
ak mboolem kuy xaritam ak wëllëreem ak jegeñaaleem.
ak mbooleem xariti Modou yi fi teew ak ay wëllëreem ak ay jegeñaaleem.
Di xam ne bis bi bisu mbégte la ak bisu feddali kóllëre.
Di xam ne nag tey bis bi nag bisu mbégte la, waaye bisu feddali kóllëre la.
Am nañ mbégte lool ci kilifa yu baax yi dajeel,
Nee na am nañu mbégte lool ci kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ ci tasanteel, macha allah.
ba ci suñu sët yi nga xam ne waajuram suñu wëllëre la.
Ba ci sunu sët bii nga xam ne way juróom Serigne Mbaye Sy Abdou sunu wëllëre la.
Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala may ko fan jub
Nee di ñaan borom bi tabaaraka wa taala may ko fan wu gudd, may ko njub,
ak mboolem ndaw ñi nga xam ne jóg nañ jëm ci xam-xam ak diine.
ak mbooleem ndaw ñi nga xam ne jóg nañ jëm ci xam-xam ak diine.
Dëgg la, fii nu bokk daje ak mbokk moo nu fi dajale akub xaritoo akub cofeel,
Nee na dëgg la, fii nu bokk daje ak mbokk moo fi dajale ak xaritoo ak cofeel.
Ci kan Modou? Non, non, bàyyi loolu, yow bëgg ay buzz.
waaye mbokk bi gën a rëy te boole nu ñun ñëpp mooy diine.
Non, non.
Waaye mbokk nag gi gën a am solo te gën a rëy te boole ñun ñépp mooy bokk diine gi du bokk Yàlla suñu borom.
Diine lislaam, mbokk gi nga xam ne mooy dox diggante, mooy boole nit nit, mbokk rek moo ci am solo.
Diine lislaam, mbokk gi nga xam ne mooy boole nit ak nit, mbokkoo googu rek mooy mbokk gi am solo.
Borom bi nee na al-axillau yawma-idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin.
Am yaa moom. Am
Nee na xarit yëpp
Borom bi nee na xarit yépp
bu bis boobaa
bu bis boobaa
ay noon la ñuy doon,
ay noon lañuy doon,
lu dul ñi nga xam ne dañoo àndoon ci njub ak ragal Yàlla.
lu dul ñi nga xam ne dañoo àndandoo woon ci njub ak ragal Yàlla.
Kon àndandoo bi lépp ak kóllëre gi ak jéego yeeg lépp ngir sàkku njub rek ak sàkku ragal Yàlla moo ko waral.
Nee na kon nag àndandoo gii ñu def ak kóllëre gii ak ñëw gi ba fii ngir lépp rek ngir sàkku njub rek moo ko waral.
Gan gi nga xam ne moo ñëw ba tax nu daje
Nee na gan gii, sunu gan gi nga xam ne moo ñëw, macha allah, ba tax daje fi,
Alaaji Biram Lo mu ndaw mi,
muy Alxaaji Biram Loo mu ndaw mii.
Yàlla na ko Yàlla def mag,
Docteur nee na Yàlla na ko Yàlla def mag, amin.
def ko mag mu jub,
Yàlla na ko Yàlla def mag mu jub.
def ko mag mu barkeel,
Yàlla na ko Yàlla def mag mu barkeel.
def ko mag mu jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa
Yàlla na ko Yàlla def mag mu jariñ xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallam, mag mu jëriñ am réew,
Yàlla na doon mag mu jariñ nag am réewam.